Mbokki jullit yi noo déglu, Lamine Yadd ci machine bi, Mouhamadou Mamoun Amar ci micro bi, ñoo leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ziar ci bis bu tedd bi nga xam ni moom la ñu dëgmal, mu di guddig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di laylatu mawlidin nabi. Guddi googu xam ngeen ni guddi la goo xam ni gu tedd la, goo xam ni rëyaayam ci lislaam mënee su koo wax. Looloo tax nag ñu fas leen ci yéene jagleel benn émission spéciale ngir mu jëm ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak darajaam ju tedd ji nga xam ni Yàlla may na ko ko, ak maqaamaam bi nga xam ni sun borom tabaraka wa taala moo ko ko defal, ak xiwal yi nga xam ni Yàlla jagleel na ko yonent bi, jagleel ko jullit ñi ci guddi gu tedd googu nga xam ni ci la yonent bi alayhi salaatu wa salaam gane woon jamono. Kon yonent boobu dana jaadu ci nun nu xam lenn ci moom, ndax moom kenn mënu koo xam, ndax Yàlla moo ko tollal na mu toll. Wante nag ginnaaw Yàlla daf ñoo baaxe, jox ñu ay kilifa yoo xam ni wax nañu ci yonent bi wax joo xam ni waxin wu rëy la, waxin wu sell la, waxin wu tedd la. Loolu moo tax tey nu tànn waxtaane mbind yi nga xam ni Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu Xaadimu rasul bind na ko jëme ko ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak maqaamam yonent bi ak daraja yi guddi gu tedd gi di guddi judd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax nu war a xam yonent boobu mooy kan. Yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ne arab yi déggoon nañ aw turam ca borom xam-xam yu jëkk yi ñu tudde woon ahlul kitaab, di ñu daan jàng Tawraat ak Linjiil. Ñu waxan leen ni leen am na yonent boo xam ni mooy mujj a ñëw, yonent boobu Muhammadu lay tudd, te it ci arab yi lay feeñ. Loolu tax na arab yi am na ci ñoo xam ne tudde woon nañ seeni doom Muhammad ngir xemme mën a dajeeg Muhammad moomu doon yonent bu mujj ci téere yi doon ko wax. Loolu tax na sax am na ci ñoom koo xam ni ku ñoo tuddee Muhammadul Jasaayi, kooku noonu la ko bàyyam tudde woon, Muhammad la ko tudde woon ndax bëggan muy Muhammad moomu. Am na ku ñoo tuddee Muhammad Ibnu Safyaan, moom itam bàyyam daf koo tudde woon Muhammad ngir yaakaar ni mooma lay doon. Am na ku ñoo tuddee Muhammadul Jasaayi, moom itam noonu la ko bàyyam tudde woon ngir doon dàkk Muhammad moomu. Am na ku ñoo tudde Muhammadul Uzaydiyu, moom itam noonu la ko bàyyam tudde woon ngir doon dàkk Muhammad moomu. Am na it ku ñoo tudde Muhammadul Fuqaymiyu, moom itam noonu la ko bàyyam tudde woon ngir doon dàkk yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam. Waaye fekk na nag ka nga xam ne moom la Yàlla namman muy Muhammad moomu, ñooñu duñ ko jur, wante kooku kay Abdullahi mooy doon way juram wu góor, Aminata mooy doon way juram wu jigéen. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moomu kon gane jamono ci dëkk bu ñuy wax Makkatal Mukarram. Muhammad moomu itam gane jamono ci atum 570 at gannaaw juddu yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam. Mu gane jamono kon ci réew mu ñuy wax ardul Ijaas, gane jamono ci barab bu ñuy wax suuxu layli ca Makkatal Mukarram. Yonent boobu gane jamono ci weer wu ñuy wax Rabiul Awwal, ci amal fiil, ci guddi ci dibéer ci fajar bët set di altine, di 11 fan ca weer wa, di 12 guddi ca weeru Rabiul Awwal woowa yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane jamono. Guddi googu nag moom la Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu di wax ni: laylatu mawlidi nabi, laylatu mah wiriya bi, laylatu mah witaa bi, wa tuhri si taassumi. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul wax na ni guddi gi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ganee jamono day, nee na guddi la goo xam ni ca la werante jeex, ndax fekk na borom téere yi di werante yonent dana feeñaat wala du feeñaat. Mu ne kon werante jeex na keroog, ndax yonent bu mujj bi feeñ na keroog. Nee na itam guddi la goo xam ni ci la ñu fare coonoy képp koo xam ni gëm na yonent bi ci àdduna bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na itam ci la nit laabe ku tiliman, ci la itam ku tiliman, ci la itam ku laab tilime. Ñu laaj ko lu tax loolu, mu ne kere bi yonent bi ganee jamono, ña gëmoon téere yu jëkk ya te yonent bi ñëw ñu weddi ko, dal dina ñuy tilim. Ña nga xam ne gëmuñu woon téere yooyu itam doonoon ay kufaar, te yonent bi ñëw ñu wëlbati ku gëm ko, keroog la ñu laab. Moo tax muy wax wa tuhri si taassumi. Sëñ Tuubaa nag wax na ci yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ni: nubuwatuhu xablal baraaya xaddin jalat lahu sabqu xiinal jaddu fi tiini yuxsanu. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi alayhi salaatu wa salaam nuboo bii mu am day, nee na xaddin jalat feeñ na bu yàgg xablal baraaya, lu jëkk Yàlla di bind boon benn doomu aadama. Daal di wax ni lahu sabqu xiinal jaddu fi tiini yuxsanu.
Nee na yonent bi day moom mag na yonent yépp ba muy am daal booba maamam ji ñuy wax Aadama, ñu naan ko Abul Basar, booba maam Aadama moomu Yàlla bind gu ko, mi ngi ñu denc. Nee na fekk na booba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom doon ab yonent. Moo tax muy wax naan: la anta alladi utita xitman nubuwatan wa aadamu bayna al maai wa tiini yan jëli. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi de moom doon na ab yonent bu yàgg, te fekk booba maam Aadama alayhi salaatu wasalaam mi ngi ci diggante ndox ak ban, bindaguñ ko, fekk na Muhammad moom doon ab yonent alayhi salaatu wasalaam. Moo tax muy wax moom Cheikh Ahmadou Bamba naan: la in jaa bil ayaati rusulun taqaddamu fanaalu bikal ayaati min fi tafadduli. Sëñ Tuubaa nee na la in jaa bil ayaati rusulun taqaddamu, nee na yonent yi day bu fekkee ni andi nañu ay kéemaan, yonent yi nga xam ne ñoo la jiitu yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nee na fanaaloo ñu ngi amee ñoom ñépp bi ka ci yow njool Makka la ñu am ba mu di ay kéemaan yu yéem nit ñi, ñu ngi ko jële ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom digganteem ak Yàlla kenn jaaru fa. Loolu moo tax yonent bi di wax naan: ana min Allahi wannaasu minni. Nee na man rek maa egg ci Yàlla, ñu ci des ñépp ci man lañ yem, maa leen mën a jàllale ci Yàlla. Looloo tax sëñ Tuubaa ni yonent bu toll noonu nag kon kenn waru koo xam, Yàlla rek moo ko war a xam, ndax Yàlla dafa wax ni fa awha ila abdihi ma awha. Nee na man maa woo sama yonent bu mu ñëw fi man, ma wax ko la ma ko wax te kenn fekkiwu ko. Moo tax sëñ Tuubaa di wax naan kon nag kooku ku jóg ngir bëgg koo xam da nga sonn. Àdduna ñett ñi ñoo fi nekk: boroom xam-xam bu xam-xam ba xóot lool, ak jaamukatub Yàlla bu mën a jaamu Yàlla lool, ak ku Yàlla may daraja fa boppam lool. Ñett ñi ñoo fi nekk, te ñett ñi ñépp sëñ Tuubaa nee na lott nañ ci melal melokaanu yonent bi dëgg-dëgg ci jikkoom ju tedd ji nga xam ni Yàlla jox na ko ko. Moo tax mu naan: wana kullu fi ilmin wa sa'yin wa rutbatin anil Mustafa fi xulqihi lhaa'isi l ulwi. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi lottal na boroom xam-xam yi, lottal na jaamukat Yàlla yi, lottal na boroom daraja yi fa Yàlla, ndax jikkoom ju tedd ji na ko Yàlla tollul ak nam ko rafetale. Lu waay man mën a bind, lu waay am am xam-xam, lu waay am am sañ-sañ, lu waay man mën a jëf, mun laa nettali ba ni nii la yonent bi mel ci rafetaayu jikko ak baaxaay ak màggaay ak teddaay. Yàlla rek moo ko xam. Moo tax sëñ bi ni koo xam ne kii nag kenn mënu koo xam ku dul Yàlla. Mu ne kon li ciy noppal koo xam ni gëm nga ko daal moo di nii, mooy aballahu illa kawnuhu sayyidan bihim waxad dawaxul kuffaara wal kullu jassau. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi daal li ciy noppal ab jullit mooy mu def ko ab sang, ndax nee na yonent bi moom sang rek la Yàlla nangu nga def ko ko, leneen loo ko def lu dul sang Yàlla jubawut ak yow ci la nga ko def, ndax yonent bi mooy sangab ñépp sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëñ Tuubaa nag jàkkaarloog moom naan ko: laka al ilmu wal a'maalu wal xayru kulluhu alayka salaatullahi yaa man ala al asla. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi lakal ilmu, yow day xam-xam bu am njëriñ ñeel na sa diine ji nga fi indi di diiney lislaam. Nee na wal amaalu, jëf yu rafet yoo xam ni ku ci jëfe Yàlla fay la bu ëllëgee, ñeel na diine ji nga xam ni moom nga fi indi yow Muhammad. Nee na wal xayru kulluhu, nee na mboolem yiw yu rafet yépp itam ñeel na sa diine ji nga fi indi di diiney lislaam te Yàlla jox la ko ni la wàcce ko ci àdduna. Mu ne ko kon nag alayka, Yàlla nekk ci yow njol Makka, salaatullahi, xiiwal ak Yàlla, yaa man yow yonent bii nga xam ne alal asla kawe nga ñépp ci cosaan, maanaam ñépp yaa leen mag, ñépp it yaa leen gën cosaan. Mu continué naan ko: lakkal fadlu yaa muxtaaru yaa sayyidal wara alayka salaamullahi yaa man maa zulla. Mu ne ko yow njol Makka xeeti ngëneel yépp mi ngi ci yow. Nee na ko ndax yow de yaay ku ñu tànn ci ca biir tànneef ya. Nee na ko itam yow de yaa di sangub bindeef yépp yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko kon nag yal na muccug Yàlla nekk ci yow, yow mii nga xam ne toroxte ji amoon ci àdduna yaa ko dindi ba mu jeex, yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu naan ko: la anta imaamu rusli qad jaa annahum talaaxawka fi l israai wal kullu xad salla. Sëriñ bu mag bi mu ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko yow day wóor nañu am xam-xam ñépp ni keroog ca guddi subhaanalladi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram ca 622 bi ngay riñaan di gis sun borom tabaraka wa taala. Sëñ Tuubaa nee na ko keroog de képp ku di ab yonent taxaw na ci sa kanam, taxaw na ci sa gannaaw nga nekk ilimaanam, te nee na loolu ñëw na ci téere yu wér yi. Mu ne talaaxaw ka daje nañu ak yow fil israa ca guddig riñaan ga, wal kullu kenn ku nekk ci yonent yooyu xat sallaa mu ngi jullee ci sa gannaaw ngay ilimaanam keroog.
Keroog sax Sëñ Tuubaa ngi wax ci beneen téeréem bi moo tuddee Taiya, ñu di ko wax Jaalibatul Maziyaat, mu nga cee wax naan: wal anbiyaau wa kullul mursalina maan taallamu minhu aadaabal ibadaati. Sëñ Tuubaa nee na mboolem yonent yi, lanbiyaa yi ak rusul yi, lanbiyaa ak rusul bokkuñu. Beneen émission danañ leen ko ci leeralal. Lanbiyaa ak rusul ñoom ñëpp boo leen dajalee 100,000 lañu ak fukk ak 100,000 lañu ak 24. Ñoom ñooñu ñëpp jànge nañu ci yonent bi keroog nan la ñuy jaamoo Yàlla. Yonent bi yar leen, jàngal leen jaamu Yàlla, jàngal leen ay teggin, jàngal leen nan la ñuy nekkee ñi Yàlla, ñi leen Yàlla nar a yónni ci ñoom. Mu ne keroog nag ñoom ñooñu ñëpp ñu ngi jànge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko yu rafet, ndax yonent bi wax na ni: innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq. Yonent bi nee na man Yàlla damaa yebal ngir ma mottali jikko yu rafet yi nga xam ni desoon na. Man bu ma ñëwee li ci man lépp ku ko xool di nga am jikko ju rafet biir ak biti. Ndax wax na moom yonent bi ni: adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Yonent bi nee na man Yàlla moo ma yaral boppam, moo tax maa gën a rafet ab yar ci àdduna. Looloo tax Yàlla di ko tagg naan ko: wa innaka la ala xuluqin azim. Nee na ma wóor na ma, nee na ko wóor na ma man Yàlla ni yow Muhammad yaa gën a rafet jikko ci àdduna. Kon ko mel ni guddi gi mu ganee jamono, buñ ci dëgmalee war nañ koy fàttaliku jikkoom ya, fàttaliku melokaanam ya, fàttaliku darajaam ya, ndax loolu njëriñ lay doon ci nun jullit. Moo tax Sëñ Tuubaa nag mu ngay wéy naan ko: labista siyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi maa ajasal kulla. Nee na ko labista, yow yaa sol yow yonent bi, siyaabal majdi, yérey tedd, maanaam gën a tedd ñëpp yaa ko def, wal fadli, yaa gën ñëpp itam, wal ula, yaa gën a kowe ñëpp itam, wa fiika, am na ci yow njol Makka itam, minal axlaaq, ci ay jikko loo xam ne lii maa jikko yoo xam ne yi ajasal kulla, lottal na waxkat yi, lottal na jàmbaar yi, lottal na bindkat yi. Nga gis ni kon yonent bi jikko yu rafet yi mu amoon lottal na képp koo xam ne da ngay wax, kenn mënu ko wax ba ni jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la melan. Loolu moo tax ci xasida googu Sëñ Tuubaa tudde Muqaddimatul Anba am daax, noonu la ci wax jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu am ay jikko yoo xëy nag lim na ko ci ngir jullit ñi war koo mën a roy pour mën a doon koo xam ne kii ku mucc ngay doon ci biir ak ci biti. Sëñ Tuubaa dellu ci téereem boobu mu tudde Muqaddimatul Amda waxaat ci lii, lii mooy jikko yi. Mu ne najiyun xaribun zaakirun wa huwa shaakirun jawaadun karimun bil makaarimi yaxsinu. Nee na yonent bi day najiyun, moo mucc ci lépp lu yàllay tere, xaribun, moo jaamu Yàlla ba jege ko lool, ba lu mu ñaan Yàlla mu def ko ko, mu may ko ko, zaakirun, moo doon koo xam ni tudd tudd turu Yàlla wa rek moo doon liggéey moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak nekk ci ndigalal Yàlla. Wa huwa shaakirun, nee na moom yonent bi itam ku daan sant xiiwali Yàlla yi la bu ko Yàlla xiiwalee. Kon yooyu jikko lu war a roy la. War noo góorgóorlu ba mucc ci tere Yàlla yi, war na noo góorgóorlu ba ñemee jaamu Yàlla ndax nu jige ko, war na nuy tudd turu Yàlla wi, war na nuy sant itam bu nu Yàlla xiiwalalee. Loolu jikko yu nu war a roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Nee na it jawaadun karimun bil makaarimi yaxsinu. Sëñ Tuubaa nee na jawaadun, yonent bi ku tabe woon la, koo xam ne kii karimun, ku teddan la, tabe woon na ba lépp lu ko Yàlla jox mu delloowaat ko ci jaami Yàlla yi subhanahu wa taala. Karimun, ku tedd la woon it ba bu daan wax ak nit ñi day lewetal kanam ga ba nga ñemee waxtaan ak moom ndax mu mën a def ci yow li ko Yàlla yónni ci jaam ñi. Bil makaarimi yaxsinu, jikko tedd nga jëm yoroon nag mooy ji Alquran digle ñu di ko wax makaarimul axlaaq, Yàlla digal ko jullit ñépp, ju mel noonu la yonent bi yoroon te dara manqué wu ca. Sëñ Tuubaa ngi wéy di wax ci jikko ya, mu naan naqiyun taqiyun saalihun wa huwa muslihun bashirun liman lillahi bil xaqi yusinu. Nee na naqiyun, yonent bi day ku set la woon ci biir, ni mu sete woon ci biti noonu la sete woon ca biir, maanaam ni yaram wi sete woon noonee la xol ba sete woon. Loolu it lu ñu roy ci moom la. Kon ni nu fexee ba setale sunu yaram noonu, nanu góorgóorlu ba setale sunuy xol noonu. Noonu la ko Sëñ Tuubaa diglee, ndax noonu la yonent bi meloon. Nee na taqiyun, yonent bi ku ragal Yàlla la woon itam ci biir ak ci biti, lépp lu mu daan wax Yàllaay tax, lépp lu muy def it Yàllaa tax. Nee na saalihun, ku yiw la woon itam, yiw goo xam ne gi amu ci woon xejj ak seen. Nee na wa huwa muslihun, demoon na sax ba jéggi yiwe, waaye doon koo xam ne day yiwale, maanaam jikko yenoon ci moom képp ku ko roy da ngay mujj doon ku yiwale. Kon doomu aadama war naa góorgóorlu ba romb yiw, waaye war naa fexe ba egg sax ci di mën a yiwal meneen moroom doomu aadama mu yiwut woon te roy ci moom. Loolu ñu ngi koy amee ci roy jikko yi nga xam ni moo nekkan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi mu defar, te noonu la ko Sëñ Tuubaa diglee.
Mu ni bashirun liman lillahi bil haqqi yuzinu. Nee na yonent bi ku daan bégle la, wante mi ngi daan bégal nag ñi nga xam ni feeñal nañu ak dëggal ci gëm Yàlla subhanahu wa taala ak sopp ko moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñooñu la yonent bi daan bégal ci àjjana, noonu la leen daan bégale ci di ngeen mucc ci masiba ak balaa. Ñooñu yonent bi da leen daan bégal ngir ñu gën a gëm diine, gën koo fonk, ndax diine moom képp ku ci nekk bégal lañ la war a def, waaye waree su laa xub. Yonent bi ni na Sëñ Tuubaa ni nabihun adibun za hayain muassabun nadirun liman bil kufri wa shirki yulinu. Sëñ Tuubaa ni yonent bi nabihun ku yewwu la woon itam ci buy wax ak nit ñi dana fexe ba mën a def ci ñoom li ko Yàlla yónni ci ñoom. Adibun ku amoon ay teggin la itam ba daawul gëdd mag, daawul jànni mag, daawul gëdd xale. Kum man di doon bu daan wax ak yow day wax ak yow ba nga ñemeñ ko, jigéen ak moom mu def ci yow ak sell ak baax. Mu ni saa hayaa in ku amoon kersa la itam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax xam ngeen ni kersa bu ko doomu aadama ñàkkee rawatina jullit daanaka mën naa wax ni dootu doomu aadama. Ndax yonent bi mi ngi wax naan anwaul iman bidaatun wa sab'un, nee na xeeti ngëm Yàlla yi 70 la ak nangam. Nee na wal hayaau min al iman, nee na am kersa nag bokk na ci ya gën a rëy. Kon jullit day am kersa. Moo tax yonent bi ku am kersa la woon sallallahu alayhi wa sallam. Muazabun ku ñu yar la itam ba nga xam ni daana xam ni muy waxee ku ko mag, daana xamit ni muy waxee ku mu mag, ak li mu doon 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 ab yonent dafa bàyyi woon xel ci yooyu. Nee na nazirun liman bil kufri wa shirki yu'linu, nee na daana xuppe itam nag ak di tiital ak di jàqloo ñi nga xam ni feeñal nañu ak kéefër ak bokkaale Yàlla. Ñooñu moom yonent bi da leen daan xupp ak di leen tiital ak di leen won njàqare. Kon ki gëmoon Yàlla gëm yonent bi, yonent bi da ko daan bégal waaye daawu ko xupp. Ki nga xam ne dafa weddi woon Yàlla di sirk bokkaale Yàlla ba noppi di def kufru di ak weddi Yàlla, kooku yonent bi daawu ko bégal, daf ko daan xupp. Yooyu jikko la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon. Mu ne itam nasihatu nasihun bila xisin alimun muallimun shaqiyun bila mannin kalaaman yu layyinu. Sëñ Tuubaa ngi wax ci Muxaddimatul Amdaax ba tey ni nasihun yonent bi ku daan laabiire jaam ñi la, amu ci yoon a xejj ak seen, ku mu dajel rek bu gisee masiba mu nar a dal ci sa kaw dana la ko laabiire donte ni gëmoo ko. Bila xisin la mu la daan wax it loola moo nekk ci moom, waaye daaw la wax loo xam ni loola nekkul ci moom. Nee na alimun ku amoon xam-xam la bu jóge ci Yàlla itam, wante muallamun ku ko daan xamle la, li ko Yàlla xamalan ngir mu war koo xamle daana ko xamal jaami Yàlla yi te du ci nëbb dara moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na saxiyun ku tabe la woon itam, lu ko Yàlla masaan jox da koy delloo ci jaami Yàlla yi, wante daawu ko jëme feneen. Nee na bilaa man nin daawul yokkat itam ci tabe gi mu tabe, maanaam lu mu la may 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 bu ëllëgee boo ñëwee di laajaat ngir Yàlla, keroog la gën a yaatal kanamam, keroog la ko gën a ubbi, keroog la ko gën a lawetal ngir nga gën koo ñeme ba mën koo laajaat. Kalaaman yu layyinu bu daan wax ak yow itam da koy nooyal ba nga gën a gëm li muy wax, gën a rafet lu wax ji, gën koo ñeme ba mën a roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yooyu jikko nekkoon na ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam, muy yoo xam ne képp kuy jullit war nga koo roy, noonu la ko Sëriñ Tuubaa digle. Daraja yonent bi li nga xam ni Yàlla may na ko ko ci boppam, moom mi ko bind tudde ko Habibullah, muy soppe bi yonent bi moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni turu yonent bi rek, turam yi ñuy wax Muhammad, nee na miim gi ak xaalonk gi moo far ak kéefar, miim gi ak deel gi moo nu jox lislaam. Moo tax mu ni maddalanal islaama wal kufra maha wa bi nasihati li kulli sammaha. Madda ji mooy madu ji, maha ji mooy muha, soo ko boolee mooy Muhammadu. Nee na tur woowu rek moo fi jële kéefar, moo fi indi lislaam ñeel ñi nga xam ni nar nañoo texe yowmal qiyaam. Moo tax sëriñ bi di wax ci beneen téeréem bu moo tuddee Mashrabu Saafi, mu ne ci wax wal xabibu alladi min ajlihi xuliqat xalaa'iqullahi kal amlaaki wal basari. Sëñ bu mag bi nee na yonent bi mooy soppeb Yàlla bi nga xam ni xuliqat xalaa'iqullahi, Yàlla bind na mbindeefam yépp kal amlaaki li ni ki malaayika yi wal basari mbindeef yi li ajlihi ngir terale ko njol Màkka sallallahu alayhi wa sallam. Borom téere yi dañoo wax ni lu dul aras ak kursiyu bi ko Yàlla bindee da koo def teraangay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Borom xam-xam yi nag dañoo wute déggiin ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Ñenn ñi dañ koo dégg ci kaw, dégg ko ci biir, ñenn ñi dégg ko ci biir rek, ñenn ñi dégg ko ci kaw. Ñi ko dégg ci biir ak ci biti dañu ni lu Yàlla bind lu dul aras ak kursi yu rek Yàlla daf koo terale Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te loolu yenu na maanaa lool. Moo tax Sëñ Tuubaa di wax ni wa kas samaawaati wal ardina xaatibatan wal barri wal bahri misla riixi wa sajari. Nee na asamaan yi ak suuf yi yépp Ak jéeri ji ak géej yi ak ngelaw yi ak garab yi, lépp Yàlla daf koo bind ngir terale ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nee na wa hakasal jinnu aydan ma bahaihima wa kal jamaadaati misla nabti wal hajari. Nee na naka noonu jinne yi ak bahima yi, mooy rabi àll yi ak yi nga xëy dañuy dox te mënuñoo wax, wa kal jamaadaati ak yi munta dox te mënuñoo wax, lu mel ni xeer yi ak garab yi, misla nabti ak gàncax yi, wala hajari xeer yu ndaw yi. Yooyu yëpp teraangay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Ndax wala xad karram naa bani aadama, Yàlla nee na damaa bind lépp teral ko doomu aadama, te doomu aadama bu teddee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax. Sëñ Tuubaa far tënk wax ji rek ni min nuurihi kullu nuurin saatiin bi sana nuuru nujumin wa nuuru samsi wal qamari. Sëñ Tuubaa wax na ni faral wax sax ni fug leer gu leer jollee, leer googee mu ngi jàpp ci leerug Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni nuuru nujumin, naka biddiw yi seenug leer ci njol Màkka la jóge, wa nuuru samsi, jant bi leer gi mi ngi jóge ci njol Màkka, wal xamari, weer wi itam ak leeram mi ngi jóge ci njol Màkka. Noonu lañ ko tekkee. Am na ñu wax ni nujuum bi mooy borom xam-xam yi, am na ñu wax ni shams bi mooy yonent yi, am na ñu wax ni xamar bi mooy lawliyaa yi. Wante lu mu ci mën di doon, yooyu yépp fu ñu amee xam-xam wala ak leer wala ak wilaaya, ñu ngi ko tibbee ci njol Màkka sallallahu alayhi wa sallam, mooy seen sang. Mu continué di wax naan wa huwa alladi sajjadat sarhun lahu wa shaka lahu bairun saka sil aqli darari. Nee na yonent bi demoon na ba egg sax ci di wax ak lu ne, ndax nee na mas naa am genn til goo xam ne ñëw na sujjootal yonent bi, tawat ko njàqare yoo xam ni dalal na ko, wax ak moom jahran ni doomu aadama di waxanteeg moroomam, ak til def na ko ak yonent bi, yonent bi faj yitteem jooja. Nee na lahu bairun sakka sil aqli li darari. Nee na mas naa am giléem goo xam ni borom daf ko daan sëf sëf yu diis, di ko dóor dóor yu metti ba sonal ko. Gëléem nga daw ba ñëw fi yonent bi, goor fi moom. Yonent bi ni ko looy dox? Mu wax ak moom jahran ni ko kii damaa sonal, ni nit di wax ak moroomam. Yonent bi geesu ni borom gëléem ga dimbalil gëléem gi, yërëm ko ngir Yàlla ak ab yonentam. Loolu yonent bi am na kéemaan gu ni toll digganteem ak bàyyi may. Kon juddu bu màgge noonu ak jëmm ju màgge noonu bu ganee jamono war nañ koo fonk, ndax bis du màgg ka ca feeñ mooy màgg, barab du màgg ka fa nekk mooy màgg. Moo tax bis bii ñu bari gane nañ ci jamono, wante gane jamono yonent bii moo ci siiw, moom lañ ci xam. Loolu mooy tekki ni moo gën a màgg ci ñuy gane jamono. Sëñ Tuubaa continué di wax naan wa huwa alladi jaahu zabyun yukallimahu wa dabbu kallamahu taklima mu'tabiri. Sëñ Tuubaa mu ngi wax naan njool Màkka de mas na am benn till bu ko benn kéwél bu ko mas a ñëwal wax ak moom, dajeek moom ca xurwa ci wetu Màkka, wax ak moom, yonent bi wuyu ko faj aajoom. Nee na it mbëtt mas naa wax ak yonent bi wax joo xam ne takliman wax ju wér la, joo xay ni nit di waxe noonu la waxe ak moom. Continué di wax moom sëñ bi naan wa huwa alladi nsaqa tasdiqan lahu qamaran wal jisu anna lahu taswita say hasari. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi mas naa joxoñ weer wi mu xar ñaari weer, bii naaw jëm sowu, bii naaw jëm penku, loolu kéemaanam la. Nee na itam ak gi nga xam ne moo nekkan ci buntu jumaa yi Madinatu Munawwara, yonent bi bu daan def xutbul jumaa daf ci daan teg loxoom di def xutbu bi. Benn jamono nag ñu tabaxal ko benn minbar, bis bi mu toxoo ci ëkk gi ñëw ci minbar bi, keroog dégg nañ ëkk googu yuuxu ca kaw. Yonent bi dil si tegaat ko loxo, mu ni cell. Yonent bi ni ko looy yuuxu? Mu ne ko sa loxo bu tedd bi nga ma daan teg laa bañ nga tegg ko, te boo toxoo kon da nga ma teggi, te sa loxo bu tedd bi bëgg mu jóg ci sama yaram wi. Ñu jël ëkk ga teg ko fa minbar ba, yonent bi di ca taxaw. Moo tax Sëñ Tuubaa ngi wax ci beneen téere naan wal jisu qataan min sawqin wa min asafin hanniina sakla sajaaya faqdu amwaati. Sëñ Tuubaa nee na dégg nañ ak ëkk mu yuuxu ca kaw tawat yonent bi ay yitteem, comme koo xam ni dafa deele na muy jooyee, noonu la ëkk ga yuuxoo keroog, ñu dégg ko waa Madina gépp ak ñeen ci jàkka ji di ko dégg. Kon yonent boobu gane jamono ci bis bii am kiimaan yu toll nii, ku ànd ak moom teroy ko ci wax ak jëf, da nga mucc yowmal qiyaamatil akbar, di nga mucc àdduna. Yonent bi am na yeneen kéemaan yoo xam ne amal na ko lu jëkk juddu bi, loolu mooy tekki ni moo gën yonent yépp, moo gën it ci mbindeef yi. Moom la Sëñ Tuubaa di wax ci beneen téere bu ñu tuddee Jaalibatul Maziyaat, mu ne wa huwa almalaasu alladi laaza alkiraamu bihi lamma daraw annahu mushki shikaayaat. Sëñ Tuubaa nee na yonent bi mooy wéeruwaay bu dëgër bi nga xam ne ku bëgg a mucc àdduna ak alaaxira ci ngay wéeru. Mu ne moona ahlul kuramaa yépp, mooy ñu tedd ñi ñëpp, dem nañ wéeru ji ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba nga xamee ni xam nañu ni mooy tawatukaay bi nga xëy ku fi tawat sa yite Yàlla faj ko, bañ ko xamee rek lañ dem wéeru ci moom. Kon gis na ni wéeruwaay bu dëgër bi moo di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa dem na ba wax ni walam yakun min raisin haasa martabatan illa wa matta bihi waxtan min awqaati.
Sëñ Tuubaa nee na amul sax genn kilifa goo xam ne am nga dara ci Yàlla ak foo mën a ne nag te du mas ngaa xëy benn bis wala benn heure ni Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma li may wut ci darajey Njool Màkk sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na ku waxul lii rek amoo dara ci Yàlla subhanahu wa taala, ndax buntub am bi ci Yàlla moo di Njool Màkk sallallahu alayhi wa sallam. Mel ni dañ ko ni waaw, ña jiitu woon nag di ay yonent te nga xam ne amoon nañ ay wilaaya ki kéemaan te boobu yonent bi ganeegul jamono. Sëñ Tuubaa tontu ni ajdaaduhul fudala mattu bihi wa hawaw bihi min Allahi fawzan bil ijabaati. Sëñ Tuubaa ni kon maamam yu baax ya am nañ ay kéemaan yoo xay texe ga ñu doon ñaan Yàlla nangul na leen ko ba am nañu ko ci darajee Njool Màkka sallallahu alayhi wa sallam. Bokk jullit yi noo déglu, bëgg nanoo continuer ak yow ci mboolem yonent yi nga xam ni Sëñ Tuubaa tudd na ko ci biir fii, wante dañ koy bàyyi ba beneen émission ndax xam ngeen ni heure bi jeex na. Kon Lamine Yadd ci machine bi, seen xarit Mouhamadou Mamoun Amar ñoo leen doon andil waxtaan wi ci ni ko Sëñ Tuubaa gisee ci juddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak yeneen bind. Ñu ngi leen di tàggoo fi ba beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.